Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu fas yéene def ab taxaw seetlu ci aayab alquran bi suñu boroom di wax ne: afala yanzuruuna ilal libili kayfa xuliqat. Waa nit ñi xanaa duñ xool giléem ni ma ko binde. Muy aaya bu mata taxaw seetlu, lu tax suñ boroom tudd giléem ak lu tax mu ñuy woo ngir ñu xalaat di settantal ci giléem nan la ko binde. Kon ay kiimaan a ngi ci. Dañu wax ne giléem mën naa naan ndox mu saf xorom doonte ci géej la jóge, te du tax pression yëkkatiku, ndax moom giléem dafa am rein boo xam ne ni mooy segg ndox mi, nga xam bu ko seggee rek bu koy naan day neex, nga xam ne xorom si nekk ci ndox mi mën na koo dindi. Moom giléem suñ borom may na ko lool, nga xam ne mën naa fekk ndox mu saf xorom mu naan ko, te moom buy jàll ci biiram day neex. Loolu nag da ko am suñ boroom capacité bu mu ko may ba mën a segg ndox mi, tàqale diggante li ci saf xorom ak li ci safut xorom. Giléem tamit mën naa lekk dëkk, li tubaab naan épine, loo xam dafa am dëkk, mën na koo lekk te mbàq gi du ci loru, biiram du ci loru, intestin yi tamit liñ naan butit yi du ci loru. Lu tax? Ndax giléem dafa am salive, dafa am yuut, li ñaan yuut boo xam ne dafa mel ne acide. Acide lu weex lay nekk, loo xam ne ni suñ boroom da ko def ci yuuti giléem. Loolu bu jaxasoog dëkk da koy seeyal bam seey, nga xam bu koy lekk day mel ne mburu lay lekk rek wala fëriñ. Looloo tax ñaare nga gis waa kaw gi bu la dëkk jamee da ngay wut yuuti giléem nga def ko ci, bu boobaa day seey. Kon suñ boroom defal na loolu giléem, nga xam ne dëkk mën na koo lekk te day mel ne mburu ci moom, ndax suñ boroom dafa def ci yuutam lu ñaan benn acide boo xam ne ni mooy seeyal dëkk gi. Giléem tamit suñ boroom defal na ko ñaari mbar, li ñaan mbarum bët, defal na ko ko moom giléem. Am na ci mbarum bët moo xam ne ni dafa transparent, nga xam dafa yaraax, nga xam boo xoolee day yaraax, dafa transparent. Am na beneen mbar boo xam ne ni nag yàpp la. Looloo tax giléem di mën a dox ci àll bi te pënd bi du ko lor. Xam poussière nga dox ci te doo gëmm say bët yombut, waaye giléem dana ko man, ndax dafa am ñaari mbari bët. Dafa am mbar boo xam ne ni dafa yaraax, dafa transparent, ak mbar boo xam ne nii dafa am yàpp. Boobaa nu muy def, mbar bi nga xam ne mbarum bët mi nga xam ne dafa transparent, dafa yaraax, da koy tëj, da koy gëmm. Bu boobaa pënd bi, poussière bi du ko lor. Giléem tamit bokk na ci ay kiimaanam, mën naa soppil boppam liñ naan niveau température, niveau tàngooru température am, mën na koo soppi daal di koy yëkkati. Par exemple aw tàngooram, tàngooru yaramam bu nekkee 20, bu nekkee ci foo xam ne dafa sedd am neige, mën na koo yëkkati ba mu nekk 30 wala mu nekk 40. Bu nekkee foo xam ne nii dafa tàng tamit, mën naa wàcce température am ba mu gën a wàcc. Loolu suñ borom defal na ko, nga xam ne giléem mën naa dund fu sedd, mën naa dund fu tàng. Bu nekkee fu tàng day wàcce température am ba du yëg tàngoor wi, bu nekkee fu sedd day yéegal température am ba du yëg sedd bi. Kon loolu lépp ci kiimaan yi suñ borom def ci giléem moo tax muy wax ci aaya ba naan: afala yanduruuna ila libili kayfa xuliqat. Waaw, doomu aadama xanaa duñ seetlu giléem, settantal ko, xalaat ko ni ma ko binde. Seen mbokk Baye Dame Mbaye, Touba Longhor, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.